أساجل بالأمداء كل قديم.
Yéen a ngi déglu darsu bi ci Samsamul Fayda ak Oustaz Alhaji Soxna.
كل يتيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci dars bi nga xam ne commencé woon nañ ko fi, mu aju ci téere boobu di Rihlatul Konakiri. Ñu war a dale tey ci rafaqani, comme niñ ko waxee woon rek bi passé woon, ne bàyyi tukki mi daf ci am ndigal, loolu moo taxit mu tukki. Waaye tukki la moo xam ne du jug dem bërëb, waaye dafa tukki ngir xañtu ji képp ku bëgg, ku am xel mu rafet, bëgg njariñ rek moo ko tax a jóg. Kon amut nit koo xam ne moo ko précisé, waaye moo ko précisé moo tax mu jóg, waaye dafa dem pour ñëpp. Mu ne raafaqani min Kawlaxal aminu fa huwa aminullahi la aminu. Raafaqani, ànd naag man, al aminu Jibril, min Kawlaxa, bàyyi ko Kawlax. Bi may déparé Kawlax, maa nga ànd ak Jibril, ndax Jibril mel ni mi ñu xam la, Yàlla rek jox waxyu mu ko indil Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala boog Jibril sàmm safaram la. Li koy leeral mu ne wax ji la, fa huwa aminullahi la wax. Jibril mi nga xam ne Yàlla moo ko wóolu, ndax Jibril Yàlla ko tuddee aminullahi. Waaye man nag laa aminu, duma fen mukk. Gis nga de, jumla ji am baat bi ak bay bi am ñett jumla, am ñett amin: al aminu ak fa huwa aminullahi ak laa aminu. Benn bokk sama firi. Laa aminu mooy dama fen, maana yaminu la, dama wax mukk lu wuuteeg li Yàlla wax. Lu ma wax rek Yàlla ko jëlee, dégg nga. Kon nag wax na ne ma nga noon jóge ko Kawlax ànd ak Jibril, Jibril mi nga xam ne Yàlla ko wóolu, waaye moom miy waxit du wax mukk lu wuuteeg li am, kon lu wax dëgg la. Wa min Dakara xiina tirtu jaa xayrul wara wa baatini adaa. Xiina tirtu, waxtu wa ma naawee, avion bi décollé, départ, min Dakara, bàyyi ko Dakar, jaa dikk na ci ndigalu Yàlla, xayrul wara, ki gën ci mbindeef yi, te moo yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wa adaa tam leeral baatini, sama biir mbir. Waxtu wi nga xamee ne avion bi décollé na, jóge ko Dakar, naaw ci guddi la woon, mu ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci man, ñëw ci ndigalu Yàlla, yemu ci, waaye dafa leeral sama biir mbir. Xam nga ne loolu doy na kéemtaan. Départ di tukki, dama goo ñu leeralal la tukki mi, xamal la li nga xam ne moo ci nëbbu yépp nga xam ko. Loolu it beneen may la boo xam ne Yàlla moo ko ko may ci biir tukki mi. Kon yonent bi ñëw na sallallahu alayhi wasallam, ci ndigalu Yàlla la ñëwee, waaye ba mu ñëwee it leeral na ma sama biir mbir yépp ba ma xam ko léegi. Ujibu daawati lada Konakiri kama xamaanillahu an manakiri. Ujibu nangoo, ujiba nangoof na, daawati sa wañat, maanaam duaa yi rek, lada Konakiri, ca Konakiri. Bi ma demee ba àgg Konakiri nag, amee ko amee ba àgg na, Yàlla may na ma ijaaba, sama ñaan yëpp nangu na ca Konakiri. Kon am na ñaan naaroon yoo xam ne bu yeggee ci tukki mi bëgg na sotti. Waxoon naa la ci gannaaw ne Oustaz Baram Diop waxoon ne ba bëgg tukki, dañ def tukki, dañ def istixaara, mag ñi daje def ay ñaan, ñaan Yàlla tànnal ko li gën. Kon tànn na li gën mooy Yàlla may na ko ndigalu dem, waaye naan la ay ñaan ci biir yo dem gi, Nee na Yàlla may na ma, nangul na ma sama ñaan gi ca Conakry. Ba fa yeggee gis na fa loo xam ne wan na ko ne ko ñaan nga ñaanoon Yàlla, Yàlla nangu na ko. Kama xamaani, comme ni ma aare Allahu Yàlla an manakiri, walis jëf juñ sib. Ni ma Yàlla aaree, musal ma ba lépp loo xam ne koo sib, lu xaraam, luñ tere, man kenn du ma si gis, man Cheikh Ibrahima. Loolu it noonu la ma Yàlla maye ijaaba ca Conakry. Xam nga loolu yombut. Jullit mooy koo xam ne dafa def imtisaalu awaamir wa ijtinaabil manaahi, topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Ñu àddina ñaar rek fi am, ndigal, tere. Léegi nag mu ne Yàlla moo ma musal ba lépp loo xam ne dañ koo sib rek, man duma ko jëf, man bàyyi. Ni ma Yàlla aare ci loolu nag, noonu la ma maye ijaaba ci tukki mi ba ma xam ko. Te waxoon na ko bu yàgg, waxoon na ne ca beneen bayit: wa man qaala laqad adlaltu falxaqu shahidun ala annani ma xittu ala nahji hashimi. Képp ku wax ne man Baay Ñas dama réer, ah, du ma wax dara, waaye Yàlla mi ma bind xam ne ne man mii masuma jéng bis ba bàyyi yoonu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, masuma def lu wuuteeg li yonent bi indi, mooy digle mbaax, tere mbon, topp Yàlla, bàyyi ay tereem, mosuma def lu wuuteeg loolu. Kon nag ku wax ne dama réer, man Yàlla xam ne ne man réeruma, ndax defuma luy niroo kuréel lu muy def. Kon loolu bëgg a dëgg rek. Kon Yàlla may na ma nangu ñaan ca Conakry, comme ni ma aaree ba lépp luñ sib ak lu bon moo ko def. Anasani rabbi lada Kendiya awdaa sirrahu l aminu andiya. Anasani, wéttale na ma, rabbi, sama borom, lada Kendiya, ci dëkk bu ñuy wax Kendiya. Ci biir Guinée am na dëkk bu ñuy wax Kendiya. Ba ma fa demee wéttale ko naa sama borom. Ki wéet rek Yàlla wéttale la. Yàlla moom mu ngi fépp, foo dem fekk ko fa, foo jugee ba ko fa. Dégg nga, kon kay boo wéetee mu wéttale la. Bi ma demee Kendiya nag, ma wéttale ko sama borom, Yàlla wéttale ma, moo tax wéttatuma sax. Yemu ci waaye awdaa, dénk na wala dénkaane na, sirrahu, mbootam ma, al amin, yonent bi, indi ci man. Indi la woon, waaye moo tax boobu moo tax mu ne Indiya, xaafee bi la topp. Comme nee na Kendiya rek moo tax mu ne Indiya, waaye indi ci moom moo jum. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam déposé na ci man, dénk na ma mbóotam. Xam nga Yàlla am na mbóot, yonent am na mbóot. Waxoon ne feneen ne moom Yàlla muy moom Baay: fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa Allahu samad. Yàlla bëbbal na ci man mbóotam. Luy mbóotam Yàlla mooy xamle. Xamal nit ki Yàllaa ko moom. Nit xam lu man, jàngal la man. Jàngal nit ki la man, waaye xamal ko yow Yàllaa ko moom. Mu ne Yàlla bëbbal na ci man mbóotam, yemu ci waaye ku ma jullu rek ma xamal Yàlla mi ñi jullu. Kon mbóotam Yàlla mooy xamle. Waaye yonent bi la am na mbóot. Mbóot yonent bi mooy lan? Mooy tasaare lislaam, jottali woote Yàlla bi, jottali li ko Yàlla jox mooy alxuraan, ak leeral ko bopp nit ñi ba nit ñi xam luy lislaam ak lu ko tax a jóg, ñu topp ko. Kon nag man yonent bi déposé na ci man mbóotam, mooy jox na ma mbóotam tasaare lislaam. Maa ngi koy tasaare fii ci biir Kendiya, fii ci biir Conakry, nim neexee Yàlla. Dégg nga? Bi yaa latifu qad daawtu raaxila minha wa min maamu lahu musaila. Qad daawtu, ñaanee naa, bi yaa latifu, ci turam mu ñëw yaa latifu, raaxila, mbir ma maa ji laxas. Kon mu ngi jóge Kendiya. Bi ma laxasee tukki bàyyi ko Kendiya, maa ngi wirde turu Yàlla wu ñuy wax latifu. Kon ñu dégg ci ne waxoon na léegi ne Yàlla may na ma nangu ñaan ca Kendiya. Gis nga nit Yàlla yi, ñoom ijaaba buñ ko amee du leen tax a yokkat, du leen tax a bàyyi ndeku, du leen tax a dellu gannaaw, mais da leen di yokk encourage pour ñu gën a mën a ñaan Yàlla. Dégg nga? Te loolu nag Ña ngi ko jëlee ci Yàlla waxoon yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Haruna: qad ujiba da'watukuma fastaqima. Bii yonent Yàlla Muusa ak Haruna di ñaan ñaan yu rëy yëpp, Yàlla mu ne leen seen ñaan gi yéen ñaar nangu naa ko, waaye na ngeen sax nag continuer di ñaan. Kon continuer di ñaan googu nag moo tax mboolem nit ñu baax ñi rek, bu leen Yàlla may ijaaba sax, du leen tax a découragé, waaye da leen di encouragé pour ñu gën a mën di ñaan lu bari heure bu nekk. Comme rek yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, bi ko Yàlla jéggalee mu continuer jaam Yàlla, ndaas na ko: xanaa sa borom jégal la? Mu ne ko: afala akunu abdan shakuran, xanaa man war maa nekk jaam bu sant Yàlla? Kon nag ñoom lu mooy seen jubluwaay ba muy amee ijaaba sax dañuy continuer di ñaan. Moo tax bàyyi mu ne maa ngi nii jibee bàyyi ko Kendiya, maa ngi wirde Yàlla tiifu min xaa bàyyi ko Kendiya wa min maamu, maa nga bàyyi koy dëkk bu ñuy wax maamu lahu, waaye maa ngi continuer di wirde Yàlla tiifu Musa ila mbir mu ay continuer di ñaan Yàlla. Naka noonu bi ma jógee ko maamu it, maa ngi wirde Yàlla tiifu di ñaan Yàlla, ndax ñaan Yàlla mooy ngànnaay jullit. Addu'aau silaaxul muslim, silaaxul mu'min. Ñaan mooy ngànnaay jullit. Moo tax moom it radiyallahu anhu daf doon ñaan lu baree bari. Moo tax it ñaan am na njeexit, ndax yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wa salaam, borom xam-xam yi ñu ne rabbana ci Alxuraan yëpp moo ko wax. Moo tax it def na njeex lu rëy ci moom, ndax yonent yëpp yi ëpp ci ay yonent ay sëtam lañ, sëtam lañ. Kon nag ñaan am na njeexit. Bi Fuuta Jalaa xat tajalla jalla wa azza mawlaana wa shakkiya jala. Xat tajalla, Yàlla def na tajalli, def na ay feeñuwaay bi mu ne mawlaana suñ borom bi azza wa jalla. Boo bëggee fi rek naan xat tajalla mawlaana azza wa jalla bi Fuuta Jalaa wa jala shakki. Boo ko firee noonu rek nga koy sol dégg maanaam bi. Xat tajalla, Yàlla def na ay tajalli, ay feeñuwaay. Mawlaana, Yàlla mi suñ borom, azza wa jalla, Yàlla mu tedd mag moomu, bi Fuuta Jalaa, dafa Fuuta Jalon. Ba ma demee nag bàyyi ko nag foofa dafa Fuuta Jalon nag, Yàlla def na fa ay tajalli yu mag yoo xam ne boo jàllee léegi da nga xam ne tajalli Yàlla def foofu luy mag la. Ndax dëkk boo xam ne xamoo fa kenn, dem fa nekk gan, buur dëkk ba ànd ak mbooloom ak waa dëkk bépp ñëw jibul si yow, loolu xam nga ne tajalli, tajalli mënu ko romb. Kon nag Yàlla def na tajalli Yàlla mu màgg mu tedd moomu ci Fuuta Jalon. Waaye yemu ci wajalaa wuññi na shakkiya sama jàmbat, jàmbat yi amoon yëpp man Yàlla dindil na ma ko, tawat di teggeeku na, xew bi wér na, maa ngi ci jàmm. Kon nag loolu dégg nga tajalli la boo xam ne Yàllaa ko def ca Fuuta Jalon. Bi Dalaba qad tamma minhu lbastu li abdihi wa ma ra'aaha xattu. Mu ne bi Dalaba nag, ca dëkk bu ñuy wax Dalaba, xat tamma matale na fa moom Yàlla, mi ne ci moom al bastu ak tàlleeku. Bastu mooy mbégte, bànneex, xol bu sedd, jàmm ju bari, yooyu yépp ci bastu la bokk. Ca Dalaba nag Yàlla indil na ma fa ak bastu ak tàlleeku, xol bu sedd, mbégte gu mat sëkk. Dégg nga kan la ko indil? Li abdi, ñeel jaamam ba. Kon danga naan bi Dalaba, Dalaba xattamma mat na sëkk, minu ci moom Yàlla albastu ak tàlleeku li abdihi, ñeel jaamam bii di Seex Ibrahima, wa ma ra'aaha, bastu goo xam ne mas koo gis xattun mukk. Ca Dalaba Yàlla jox na ma fa ak mbégte, tàlleeku, jàmm joo xam ne mas ma koo gis. Kon rëy na. Xam nga li nga xam ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jaar na ko yépp, mu ne lam am ca Dalaba ci ak tàlleeku ak mbégte ak xol bu sedd mësu koo gis. Kon lu rëy la. Ñun nag xamuñ ñu toll, waaye xam nañ ne bàyyi moom lu rëy ci moom lu ndaw. Dégg nga, xam nga yaatu ci yow ak yaatu ci Yàlla bokkuñ. Dégg nga, noonu la mel wëlu Yàlla yi seen wax, seen yaatu ak yaatu ñi bokkuñ. Moo tax lu rëy ci bàyyi rek lu rëy la war a doon, ndax dëkk nit la koo xam ne dara yéemu ko ci àddina. Dégg nga, Kon xam naa mbokk yi, ci bañ a guddal rek, ñu tënk dars bi foofu. Xam naa incha Allah di ñaan Yàlla it lépp luñ ci dégg mu nekk njariñ, lu tam nag jub ngeen xam ne jaam Yàlla bi leen góorgóorlu gis la, lu ànd ak yàqute nag ak ay njumte ngeen defaral ñu ko te xam ne dañ leen jéwante rek. Ñu ngi jéggal bu baax di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.